Ñaanal aussi ñi nga xam yéen a daan toog te Yàlla def ñu nekk ci lien de détention. Di wax aussi ni la place des honnêtes gens nekkul ci prison, mais ci société bi la. Parce que ñoo xam ni rapport épinglé wu leen, trahiruñ seen askan, waxuñu lu dëgg seen askan, ci lu baax lañ leen xamee, mais sur la base de leur position ak seeni conviction ci la leen incarcéré. Ñu wax ni Sénégal boobu du Sénégal bi ñu xamoon démb. Merci.
Waaw, mais Moussa Niang, foofu sax la ñuy des, parce que mooy actualité bi. Gis nañu ñi nekk ci kaso bi, xiifal bi commencé di bari. Buñ ci tuddee Cheikh Bara, moom lañ ci gën a miin, Ousmane Sonko, Pape Alé, mais bari na ci ñoo xam ne ba ci ay Hannibal Djim, boo xooloon tey ji ñoom kii Amidia, ñoom Fall Fleur, maanaam ñi nekk ci kaso pour l'instant di xiifal danoo bari ba ñenn ñi loof nañ wala ñu lot. Tey jii yow en tant que chargé communication Gëm Sa Bopp, comme li nga wax, ay délit d'opinion la ñu def wala ñu tuumaal leen tuuma goo xam ne tëjagul leen ci. Léegi bu ñu demee ba egg ci niveau bi, ay nit lu toll ci 10 fan yi xiifal, pour yow lan moo war a doon taxawaayu état Sénégal ci ñooñu?
Parce que li ma jàppoon, président Macky Sall bi mu demee ba renoncer ci candidature illégitime bu illégal bi nga xam ne constitution bi daf ko doon tere. Bi mu demee ba renoncer ci, li ma jàppoon moom mooy dëkk day décrisper, maanaam day yolomal, nooyal, fexe juboo ak opposition bi, mais également juboo ak sénégalais yi. Parce que li ñuy wax inal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, maanaam lu baax boo ko defee day nekk combustible boo xam day lakk yu bon yi nga defoon. Parce que sénégalais yi nekkuñ peuple boo xam dafa violent, mais duñ peuple bu soxor. Peuple la boo xam bu résilient, bu mën a fàtte, bu mën a muñ. Malgré li ñu leen di def yëpp, di leen ko teg ci ay exactions, ci ay souffrances, di leen ko teg ci ay métital, mais population bi mi ngi toog ba léegi di muñ. Kon peuple boobu du peuple bu soxor. Mais dama jàpp ni ñi nga xam ñoo ñu jiite, ñoom ñoo waroon di décrisper message boobu, xam ni nguur allah kulli Yàlla dafay jeex, parce que suñu borom moom moo ko wax. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Man maa lay jox nguur, waaye également saa yu ma ko soxlaa dama koy bipp. Mais boo demee ba sentir nguur gi mi ngi lay rëcc, parce que sénégalais yi dem nañ ba ci seen xol, ñeneen lañ ci def muy opposition bi, notamment ay Ousmane Sonko, président Bougane wala président Khalifa Sall, keneen ak keneen. Da ngay accepter ni am na jamono yoo xam ne yow lañ defoon ci seen xol, parce que Yàlla suñu borom moo koy wax: boo jëloon li ci àdduna ak ci suuf yépp ci ay trésor, nga jël ko di ko wasaare ci nit ñi, te defuma la ci xolu nit ñi, taxul nga mën a nekk ci xolu nit ñi. Kon nag loolu kenn du ko forcer. Dafa am loo xam ni président Ousmane Sonko daf ko mës a wax. Muy wax ni am na ñoo xam boo leen dajale woon fusiller leen, doom bàkkaar. Tey raison da ko am. Parce que ñoo xam ni ay rapport daf leen épinglé ci ay fonds force Covid, maanaam jamono boo xam ni nit ñi dañoo nekk ci mbas di dee comme ay weñ. Nga jël xaalis bi nga xam moom la nit ñi dajale woon ci seeni gafaga, mu néew mu bari, nga jël ko ni ko tañax lekk. Jël ay nit yoo xam ni defuñu waxuñu, nekk ay chef de famille, nekk ay responsable, nekk ay responsable politique, nekk ay kilifa, nga jël leen di leen toroxal, di leen tëj. Te ku xam privé nit liberté ni mu toll ak ni mu mel ci doomu aadama, dama jàpp ni loolu waruloo ko fooyee, waruloo ko def. Gis nga Saddam Hussein, bi mu nekkee Irak, ni mu daan def mooy bu fekkee ministre dañ la fal, nga détourné xaalis, dañuy jël sa benn rein jaay ko, delloo ko trésor public. Gis nga loolu bu ñu ko appliqué woon ci réew mi, détournement yi dana wàññeeku, càccum xaalis bi dana wàññeeku. Képp koo xam dañ jox ay moyens, dañ lay tegal li nga xam moom mooy la gestion axée sur le résultat, mooy gaar.
Mais Moussa, da nga wax wax bu am solo, mooy bi Macky Sall ne du def troisième mandat, ñu bari jàpp ni day yolomal lu bari, da ciy génnee loxoom. Tey jii ñu gis ni day gën di dëgëral, maanaam jëmee ci opposition bu Sénégal. Te man ma jàpp ni dëgëral gi man bokkul ci ñu ma bett, parce que man dama ne 11 ans mu nekk fi mel ni mu mel, di ci at yu mujj lay soppeeku. Man ni muy doxalee yëpp dara bettuma ci. Mais yow, pour yow, lan moo waral dëgëral bii nii moom ak i nitam? Parce que benn jamono waxuma dafa mel na fas mu màmm quoi, xamatuñ fi ñuy taxaw. Jàpp tëj duma. Pour yow lan moo waral? Danoo bëgg accroché wu au pouvoir wala?
Xam nga président Macky Sall renoncé na ci candidature bi ma wax nii, nga xam c'est illégitime et illégal, mooy troisième candidature bi. Mais bi muy renoncé, bu fekkee déglu nga discours bi, nga xam nit xam communication, da ngay xam ne bàyyi na mais neexu ko. Boo xoolee ci kanam gi ne il n'était pas à l'aise, dafa crispé wu, di ñàq, di fomp, di dàq ay weñ, mu leer la ni kii il n'est pas à l'aise. Beneen bi mooy à chaque fois mi ngi revenir ci yoon mayoon na ma pourtant ma def troisième candidature.
Ba léegi.
Loolu moo la dalay wan ni dafa amoon une pression extrêmement forte boo xam da doon peser ci kawam, ci kaw boppam. Moom moo tax mu renoncé, delluwaat ginnaaw. Mais bu mu delloo ginnaaw aussi, ci biir communication bi, discours bi, yaa ngi dégg mu naan l'État restera debout.
Yoon dafay dox, ñi ñu war a jàpp na leen jàpp, ñi war a topp na leen topp. Loolu ñu message codé yoo xam mi ngi ko doon lancé à travers discours boobu, di leen wan ni xañ ngeen ma sama troisième candidature, mais également dina am ñoo xam ne daa leen jàppale génn leen ci course bi. Loolu la nekk di matérialiser actuellement. Te ma jàpp ni loolu du woon cëram, parce que après s'être paré de tous les attributs du pouvoir, li mu waroon def mooy élever au rang de sa responsabilité, maanaam nekk un président de la République, tëddee njaaxaanaay, génn ci politique Sénégal ci 6 mois yi ko fi dese, teg ay technocrates, bàyyi ñi nga xam ñoo war a nekk acteur ci biir jeu bi, nekk ci biir acteur. Parce que jéemaat na ko après mu defee discours bi, mooy dafa dem bëggoon modifier article 87 bi. Li mu bëggoon def mooy à chaque fois saa yu ko neexee mu dissoudre Assemblée nationale, bu ko defee couplé ko ak présidentielle, moom mu ñëw nekk xëy na tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Bu gars yi jaaree fee opposition bi di campagne, moom mu jaar fee di campagne, nit ñi duñ mën a discerner ki nga xam mooy candidat pour présidentielle bi ak candidat bi nga xam dafa nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar pour législative yi nga xam moo jëm 2024. Jeu boobu sax jéem na ko dugal, mais jàllul. Ses propres députés ñoom ñoo bloqué motion boobu pour jàllul bi Assemblée nationale. Tey boo gisee mu ñëwaat di jël ay yenn infractions yoo xam da koy viser, maanaam yi nekk article 139 ba article 200 ak yi nga xam moo nekk article 256, muy ay trouble à l'ordre public, atteinte à la sûreté de l'État, appel à l'insurrection, association boo xam dafa nekk en lien avec des organisations terroristes ou bien des entreprises terroristes, di ko viser, di ko teg ci ay chefs de parti. Loolu daf lay wan ni dafa nekk dans une entreprise, dans une logique de continuer ci li mu doon wax naan je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Le président Macky Sall, ñi mu réduire bari nañ ci opposition bi, ñi mu xañ seen liberté bari nañ. Saa yu ko neexee moom mooy xool ñi nga xam ñooy bokk ci biir élection yi, saa yu ko neexee moom mooy xool ñi nga xam ne aussi da leen di génnee ci biir jeu bi. Notamment boo xoolee l'illustration parfaite mooy bu Khalifa Sall ak bu Karim Wade. Tout récemment léegi réhabilité leen ci seen i droit.
Waaw, jërëjëf Moussa, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Ni nga communiquer c'est bien, waaye ay tuuma yu bari dafa dal ci seen kaw yéen ci jamono ji nga xam ni moom lañ nekk nii, yéen waa Gëm Sa Bopp. Bi ci njëkk, defe naa ne war nga ko dégg, Maam Góor Jasaaga nee na façon bi ngeen di communiquer fi mu toll nii, militant Ousmane Sonko yi moom ngeen di rogo jeeru. Yéen fi mu toll nii da ngeen ne Ousmane Sonko du dem, ngeen di nooyal, waaye yéen ñii mosu leen a bëgg Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga tey méthode boobu. Dama jàpp ni méthode bu révolue la boo xam ne ñun dañ ko dépassé. Nous sommes dans l'essentiel, nous marchons vers l'essentiel. Parce que boo xoolee li muy wax noonu, diviser pour mieux régner la. Li ñu bëgg, comme dañu nekk dans la mouvance présidentielle, li ñu bëgg mooy fexe ba opposition bañ a nekk benn bloc, bañ a am benn union. Bu ko defee ñoom ñi mën a jàll comme lettre à la poste. Mais ñun comprendre nañ seen jeu. Ñun li ñuy def moom mooy s'unir ou périr, parce que xam nañ ni il faut que ñu conjuguer suñuy force, booloo nekk benn, sinon ñu ñëpp nañ dem périr, ñu bañ a bokk ci ay élection. Parce que président Macky Sall, même bu bokkul ci élection bi, acteur bu déterminant lay doon ci biir jeu bi. Maanaam dina liquider l'ensemble des adversaires coriaces. Bu ko defee ki nga xam ne moom la bëgg a teg muy son dauphin mu mën a jàll. Parce que amul benn candidature boo xam am na envergure ci biir APR. Koo xam ne mën na def unanimité, am envergure ci biir APR, moom xam na en âme et conscience que amu ko. Léegi nag il faut mu éliminer ñenn ñi nekk ci opposition pour mën a jàll. Te pour loolu aussi il faut pour mu élimination mën a yomb, mooy day fexe ba diviser opposition.
Non, yéen temps yi ni ngeen fesee ci défendre Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga tey boo xoolee.
Non, c'est que dégg ñun nag xam nañ li fi xew barki Demba Ndiaye bu Bugaan ay couleur rek génne na ko.
Léegi
Mu ne ànduma ak Ousmane Sonko parce que couleur bi dafay niru couleur Pastef. Yooyu yëpp gis nañ ko. Léegi bu ngeen bëggee xëy mel ni yéen da ngeen a bëgg Ousmane Sonko.
Vraiment.
Est-ce que du da ngeen a jaar foofu rek pour naqasaale?
Xam nga tey boo xoolee suñu génn ci biir Yewwi, le président Bougane ñëwaat na ci péripéties yi. Xam nga leader, parfois ay leader dinañ jotee, mais les véritables raisons yi tax seen dislocation am wala seen désunion am, parfois mën nañ ko bañ a révéler sur la place publique. Parce que loolu mooy Mais président Bougane, bi mu waxee waxu couleur, nit ñi couleur lañ jàpp.
Non, Bougane moo ko révélé, wax na couleur.
Mais bi mu toogaatee wax na les véritables raisons, parce que daf ni Khalifa Sall am na tontu yu mu ko doon tontu ci biir boobu Ousmane Sonko mi ngi wuy téléphone ci couloir bi. Ci la jóg daal di gedd ndaje bi, parce que Khalifa Sall li mu bëggoon mooy comme c'est un élément du système boo xam ne dafa ñëw incrusté wu ci biir système bi, li mu bëggoon mooy accaparer Ousmane Sonko, mën a bénéficier wu ci ay député, mën a bénéficier wu ci ay maire. Bu paree bu ñu demee ba jekk mu génn, parce que système bi moom moo infiltré anti système bi. Boo xoolee président Ousmane Léegi ma jox la beneen exemple.
D'accord, système bi infiltré Mais dafa am leneen.
Tey moment bii Ousmane Sonko soxlaa Ñu conjuguer suñuy force.
Waaw.
Ana député yi nga xam bu ñu déggee honorable président Ousmane Sonko moom moo tax.
C'est lui. Dëgg la.
Ana maire yi nga xam ne bu ñu déggee monsieur le maire, président Ousmane Sonko moo tax.
Vraiment.
Mais pourtant booy yi ñu ngi ci mbedd mi di xeex, dañoo néew doole. Est-ce que maire yooyu wàcc nañ booleel dooleel booy yi?
Te ñoom kenn gënu ci. Déedéet.
Wàcc ñu dooleel booy yi. La preuve, li ma lay wax moom mooy ñi demoon accaparer Ousmane Sonko bëgguñu ko, Mais dañ demoon pour wéeru ci moom pour mën a accaparer ci li mu am.
Ko war.
Looloo tax may rejoindre Abdou Karim Xrum Xax ci li mu doon wax ni Ousmane Sonko bu demaloon boppam du tee mu am li mu am. Parce que dafay cristalliser l'espoir des milliers de jeunes, l'espoir des milliers de citoyens yoo xam ne am nañ carte électeur te Ousmane Sonko jaral na leen leen.
Parce que mbooloo mee ko bëgg.
Loolu la yenn politiciens yi comprendre. Mais ñun nekkuñ ci jeu boobu. Parce que boo xoolee le président Bougane, li muy wax, day wax ni politique dafa war a ànd ak dëgg, dafa war a ànd ak éthique, mais également dafa war a ànd ak moral.
Mais am na beneen seen kaw de Wala ma bàyyi ñii bañ pare.
Bàyyi
Beneen bi, dama lay jox exemple.
Non, na ko continuer, na ko Waaw.
Dama lay jox un exemple. Xaaral ma eggali ci réponse bi.
Waaw.
Jamono bi nga xam ni ñi ngi embrigadé Ousmane Sonko fële ci Ziguinchor. Ñenn ñi di dem, ku nekk di dem di photo président Ousmane Sonko ak yaayam. Comme benn vol de vautour, maanaam gis benn médd boo xam ni comme ni ko Sang Sandiogou waxee, gars yi bu ñu gisee médd ñoom dañuy daw tànk tànk foofu pour mën a récupérer li nga xam moo fa nekk ci ay dividendes. Mais ñun nekkuñ ci logique boobu, kenn gisuñu fa. Lañ war a def pour compatir ak moom, def nañ ko ci suuf, pourtant askan bi yëguñu ko.
Voilà.
S'il vous plaît, su dul ADB, parce que ñu bëri nee nañu yéen souvent da ngeen di am problème mu parrainage, li Maam Góor wax te Sa Ndiogou di ko expliquer, est-ce que tamit nekkul su format boobu ngeen ko bëgg a wutee récupérer gars yi pour seen parrainage yi mën a mat pour que élection yi su ñëwee ngeen mën a jàll?
Waaw, est-ce que xam nga ni le président Bougane dafa am mérite? Mérite bi mu am mooy d'avoir autour de son escarcelle plusieurs responsables, des responsables d'envergure yoo xam ne ku ci nekk mën nga am parrainage. Man mii di wax rek Non, man mii di wax nii, ku ma lijjantilul woon ka lijjantiloo woon 40 000 parrains signature, mën naa ko lijjanti.
Mais lan moo tax ñu bloqué leen? Waaw, léegi lan moo tax ñu amoon jafe-jafe yooyu?
Bien sûr Parce que j'ai fait pratiquement les 15 000 villages du Sénégal, te fu ci nekk, village bu ci nekk, boo ma ko tuddalee ma génn la responsable ba fa nekk. Te responsable bu ci nekk ci gëm sa bopp, 15 000 villages, bu fekkee benn responsable bu nekk sa jabar carte d'identité am ak sa carte d'identité ak sa carte d'identité doom indi nga ko, mais 45 000 kii la signature. Sans compter Dakar, sans compter Thiès, sans compter Saint-Louis, sans compter Touba ak yeneen ak yeneen village yi rek laa la wax.
Léegi lu tax D'accord.
Mais président Macky Sall moom moo am problème ak parrainage ak Bougane, parce que xam na ni mënul ko créer dossier judiciaire, parce que musul nekk ci fonction publique, musul gérer ay affaires publiques, musul gérer ay deniers publics. Li mu ko mën a bloquer moom mooy ay parrainage. La preuve, Boun Dionne en 2019 bi président Bougane génnee dem stade Iba Mar Diop, duy ko ba mu fees comme benn nen, ñenn ñi di ko wax ni ko def nga erreur, parce que pouvoir kenn du ko défier, doo ko wan sa force, faiblesse nga koy wan pour mën a jàll. Am na fooy toll nag mënatu recalé. Bi mu ñëwee, huissier la indi presque pratiquement 700 000 parrains. Boun Dionne bu mu génnee lan la wax? Bu ñu paree ci dépouillement bi, nombre de candidats yi du weesu lii.
Cinq personnes.
Du weesu cinq personnes.
Voilà.
Cela veut dire que ñoo am nañ mainmise ci ñi war a participer ci élection yi ak ñi dul participer.
Dëgg la, am na.
Beneen moo wax la. Président Macky Sall, lan moo tax ñenn ñi nga xam ñoo nekk APR, yenn responsable ñi ma wuñ génn? Dama ciy waxtaan ñu bëri, ku mu bëggul nga nekk candidat doo ko nekk. Keneen ku ci génn doon doo am parrainage. Moo ko yore.
Ñëwal ci beneen dil bi ñu.
Voilà, léegi non, moom ñoom mi Maam Góor moo leen toppee Mboro.
Mame Gor Diazaka.
Nee na Maam Góor nee na encore, xaw ma tax yéen a ngi di suivre wala.
Non, duñ ko suivre.
Nee na yéen ñii tey, nee na Bougane dafa ñëw ak Ousmane Sonko, nee na Bougane di ko nuyu, moom Ousmane Sonko di ko nuyu, fayu ko. Nee na biñ paree Bougane daf ko woo ne ko très bien booy, ni nga def noonu la.
Ah bon?
Waaw, tuumaal na leen lool de.
Xam nga tey.
Nee na Bougane ku bañ Ousmane Sonko. Waaye léegi lu tere ngeen yóbbu Maam Góor ci yoon lim leen di wax?
Non, xam nga
Mu leen ko yóbbu ay diffusion de fausses nouvelles et cetera, parce que yim leen di waxal nii mi ngi yàq seen der.
Xam nga tey bu fekkoon nit ku am importance moo ko wax, daañu ko yóbbu ci yoon.
Kon Mame Ngor amul.
Mais Mame Ngor Diazaka, yow boo demee ba yow sa concert sax.
Jaru ko. Candidat la de, seen naataango candidat.
Non, xam nga loolu tamit, loolu comédie la. Mame Gor Diazaka bu nekk candidat, loolu comédie la. Moom mooy respecté wul Sénégalais yi. Beneen bi moom mooy tey ñun dañu bëgg ñuy poser question yu gën a am importance que Mame Gor Diazaka.
Vraiment.
Gis nga Mame Gor
Léegi Moussa, léegi bon, ñu jóge ci Mame Gor Diazaka parce que mais c'est que bon, nit ñu bari dañuy wax ne Bougane li muy wax da kenn gënu koo tàng li muy wax te kenn woowu ko.
Est-ce que liggéeyul ak président?
Loolu bokk na ci li tax nit ñi di douter ni est-ce que Bougane nekkul ni pion président Macky Sall.
Merci.
Waaw, yow jàppoon ni président Macky Sall, ñi ko wër di ko conseiller, Jàppoon ni li ñu koy wax mooy ni ko da ngaa def erreur ci président Ousmane Sonko.
Moussa, loolu laa bëggoon.
Est-ce que erreur boobu dina ko répéter ci président Bougane? Parce que À un moment donné, le président Macky Sall dafa nekkoon directeur de campagne bu Ousmane Sonko. Parce que jëlee na ko impôt domaine. Jëlee ko impôt domaine, raje ko ba pare, ñëw ci partem élection présidentielle. Ñu xool ñoom Malick Gakou, gis ni ñii def nañ le tour du pays, am nañ ay moyens, ñu éliminer leen. Ñu xool ku mel ni Pape Diop, am trois députés, nga xam ne am na plus de 150 000 voix, nga éliminer ko ci parrainage. Nga xool ñu mel ni Idrissa Seck, tout Idrissa Seck a failli être recalé par le parrainage. Parce que demaat na sax di uti ay di compléter parrainage am. Ak ñeneen ak ñeneen, ay Abdoul Mbaye nekkoon ancien premier ministre. Yow nga jël kee bàyyi ko parce que da nga jàpp ni xëy na Forest la jàppale.
Ah, da koo bàyyi wala dafa jàll?
Non, Forest la jàlle ci député yi. Amul woon, matal woon pour am député, nga bàyyi ko mu jàll parce que daf ko sous-estimé woon. Sénégalais yi ñëw votel ko. Bi ñu ko votelee pare, mais bi mu ñëwee xam na ni moom dafa dem erreur, ci la commencé nag bëgg a yàq loolu mu defoon ci président Ousmane Sonko. Mu ne léegi naay commencé di saccager siège am, nañ ko créer un dossier boo xam ni Adji Sarr la tudd ci ay complot. Nañ ñëw dugal ko ci ay atteinte à la sûreté de l'État, di ko bundu xataal. Bundu xataal boobu ñu koy def noonu commence di cristalliser attention nit ñi ci Ousmane Sonko. Mais loolu erreur boobu mu def ci politique du ko defaat ci beneen adversaire.
D'accord.
Mais Moussa, waaw, voilà.
Te li ñuy wax aussi, ñun li ñuy wax, li bépp déclaration bu ñu wax, c'est documenté. Parce que boo xoolee coowal 98 milliards yi ñu doon wax, nga xam ni Mansour Faye, le beau-frère du président Macky Sall, dafa dem def dépôt à terme.
Waaw.
Jël xaalis Sénégal abbu ko, jël compte privé boo xam moom moo ko créé dugal ko fa. Ba pare muy générer ay intérêt, mu jëlaat beneen compte di fa dugal intérêt yi te jaarul trésor public. Loolu président Bougane bi mu koy wax dañoo amoon document yi à l'appui.
Mais Moussa, yéen loolu xamoon ngeen ko du? Xamoon ngeen tamit ñu wër ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, dañ koy wor, bëgguñu ko. Ba pare teewul yéen àndoo leen ak moom. Fu ngeen toog daal ni Sonko non non non.
Mais ñi ko wër la, ñun mosuñu toog wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Président Bougane mosul wax parce que boo xoolee Khalifa Sall ak ñi nga xam ñoo waroon nekk ci système bi, waroon président Ousmane Sonko, ñooñu
Non, bokkoo leen ak moom ci lenn.
Mais dossier bi ngeen tudd, mais dossier bi ngeen tudd sànq sax tudd nañ fa seen tur.
bëgguñu woon kenn jige ko. Non, du loolu moom loolu moom il y a
Dossier Adji Sarr boobu ngay wax.
Voilà, parce que
Tudd nañ fa sax seen tur.
xam nga loolu, il y a trop de manipulation autour de cette affaire ba nga xam ni pour l'éclatement de la vérité sax nit ñi mënatuñ xam à quel saint se vouer,
Ah.
Kan moo wax dëgg,
D'accord.
kan moo wax dëgg, kan moo waxul dëgg.
kan moo waxul dëgg?
Mais dafa am benn may man nag may maa invité aussi.
Ya
Waa ñëwal.
Oui.
Waay Omar, bu xuloowuma di damay laaj rek.
Mooy gëm sa bopp, est-ce que du un mouvement boo xam ne maanaam taal bu taw tàkk la?
Ay.
Tal bu tëw a tàkk jàpp.
Parce que pourquoi may wax loolu? Bu dee Bougane moyen am na ko, logistique am na, tur nit ku ñu xam la, wër na réew mi ci lu bari, dem fu sori foo xam ne gëm naa ni nitu politique yu fa teg seen tànk bariwul. Yor média aussi boo xam ne tey jii communication am mën na jàll, même bu ko ñëpp tëjaloon fépp moom am na fu mu waxee. Mais gëm sa bopp dama gis ni deful ay jéego. Mais est-ce que nekkul li ngeen gëm seen bopp ba tëju seen bopp jàpp ni soxla wala ñeneen ñi? Parce que pour mën a dem jël réew, gëm naa ni du gëm sa bopp rek moo leen ko mën a may, da ngeen war a ibbeeku ci ñeneen ñi. Pour yow boo doon jàngat, parce que politiquement xam naa ni sa bopp ibbeeku na ci lu bari, lan moo leen dese pour que gëm sa bopp mën a egg fi mu egg? Parce que bu ñu demee ba Mermoz gi Bougane doon fa xëccoo ab maire mun ko jot, war di xëccoo réew, kon gëm sa bopp am na fu mu amee problème. Peut-être problème bi yéen la wala problème mu communication ak sénégalais yi pour ñu mën leen comprendre.
Waaw, li may wax mooy gëm sa bopp amul problème parce que boo xoolee mouvement, ñun mouvement lañ d'abord. Nekkuñ parti politique. Boo xam ni réussir na am benn maillage boo xam ni dans chaque commune du Sénégal am nañ fa ay responsable, am nañ fa ay points focaux. Parce que ñun ñi bokk nañ ci nga xam dañuy dem def installation cellule ak yu mel noonu. Beneen bi moom mooy gëm sa bopp première participation ci élection dafa am plus de 222 000 voix derrière Yewwi et derrière l'APR. Le Yewwi faisait plus de 50 leaders. Ñun à nous seuls on a réussi à avoir le tiers des voix de Yewwi Askan Wi.
Ah déet, boobu yéen ak ñoom
Ak Bamba Fall,
Boobu yéen ko yéen ak
kii ànd ñoom
Non,
ñoom bam fa
Bamba Fall.
yàgg
Bamba Fall,
yi yéen a
ñoom cere faal ak ñoom ñëpp ak
Bamba Fall.
àndoon.
fële ca Pikine tamit waaja nu mu tudd Daawur ñaag bari ngeen ñu
Ñoom Daawur Ñaa Njaay
Léegi
ngeen àndaloon
Tëngéej,
léegi léegi ma dindi
ñoo xam ne dañ leen a utiliser tamit yéen it.
léegi ma dindi Bamba Fall.
Tëngéej ngeen ànd ak ngeen ànd ak
Yéen
Même
Aline Mar.
it ñooñu dañ leen a éliminer.
Thiès am na ñoo xam ne du àndoon ko yéen.
Léegi ma dindi Bamba Fall. Bamba Fall Bamba Fall am na 10 000
Aline ma ne Aline Mar Tëngéej aussi.
Waaw waaw
voix. Ñi dindi ko ci 222 000 yi. Nga dindi Alioune Mar, nga dindi ak Daaw Ñaa Ndiaye, mataluñ ñaar yi boo ko boolee du mat 15 000 voix.
Daawur Ñaa.
Parce que données yooyu, données statistiques yooyu, il faut ñu koy xool pour mën a def benn appréhension par rapport ak situation bi nga xam moo am. Ñun on a réussi à avoir le tiers des voix de Yewwi Askan Wi.
waaw.
Gis nga le tiers des voix, 222 000 voix, ñi nga xam dañoo laqatu am yéene votel la.
Ñooñu loolu rek dafay wane ni ñun amuñu problème parrainage.
D'accord, man sama question avant Omar di
Kon seen 100 francs 100 francs yi nu ngeen ko mujjee? Mooy
Léegi
100 francs 100 francs yi ñu ngi ci xam nga
100 francs 100 francs yi ngeen xam da ngeen koy
100 francs 100
ñun
voilà, ñu muy mujjee.
francs yi bariwut
Bariwul
xam nga
kii
de, ah.
xam nga le président Bougane dafa nekk le prototype abouti d'un homme social.
Waaw. Waaw.
Nit la boo xam dafay dimbalaate, dafay jàppale nit ñi ci loo xam da koy dissocier sax ak l'activité politique.
Waaw.
Boo xoolee ñu bëri
Waaw, léegi
Waa, xaaral.
bu ñu amee problème dañuy ñëw xool ci 100 francs 100 francs yoo xam jàppale leen.
Ah d'accord.
Le premier numéro de Walfadjri bi ñu koy jënd, on l'a acheté à 1 million.
waaw.
Te ci 100 francs 100 francs yooyu la.
Ci 100 francs 100 francs yooyu la jógee.
Ah d'accord.
Waaw.
Te 100 francs 100 francs yooyu daf ñu servir de baromètre pour ñu xam ba sunu étendue fa la toll ak sunu dimension
Te sori na.
D'accord.
fa la toll. Ak tamit nit ñi ban appréhension la ñu am ci le président Macky Sall.
Léegi
Voilà.
Parce que nit bu demee ba nga xam ni dafay yelwaan, bu yelwaanee pare jël 100 francs yi ni la jaay ma benn carton rouge parce que président Macky Sall moom bëggatuma ko.
waaw, léegi
Doy na sëkk.
Ça veut dire que à chaque fois que nit ki jox la 100 francs
Omar, après nga tëjee foofu.
waaw.
dina ko accompagner benn message.
Voilà.
Léegi message boobu lañ doon déchiffrer.
Waaw, balaa.
Léegi man li ma lay wax mooy boo demee nga ne Bougane ni nga def nii baax na. Parce que bu ngeen yemee ci seen TV kese du baax. Mais ni ngeen ñëw comme nii ci plateau bi nii baax na.
Sa Ndiogou, bu ngeen ñu yaata, bu ngeen ñu ubbilee rek dañuy ñëw.
Non,
Non, xaa ñun
Man
ñun ubbil nañ ñëpp, ñun
amuñu problème yooyu.
moom bu leen neexee
ñëpp la ñu ubbil. Non, ñun ñëpp la ñu ubbil.
Problème yooyu.
invité leen ma Diine ak Jamono, damay ñëw.
Nga ñëw.
Bu leen neexee invité leen ma édition du soir, damay ñëw.
Waaw, ñun ñëpp la ñu ubbil, waaw. Waaw. Waaw,
Incha allah.
Plateau bu ngeen ubbi rek, bu ngeen invité ñëw incha allah.
mais c'est que loolu dafa baax. Mais bu fekkente ni bii gëm sa bopp dafa resté kii rek, day nekk parti boo xam ne parti benn tel la.
Omar, tëjal foofu, jeex na tàkk.
Mais di ngeen def nii.
Donc il faut que nag nit ñi dissocier
Waaw.
Waaw.
patron de presse bi ak personnalité politique bi.
Waaw.
Parfois nag dafay xaw a jafe parce que boo ubbee affaire yoo xam da nga dem ba réussir ko, parfois sa nom dafay dem ba nga xam dafay laisser empreinte ci li nga xam moom mooy activité bi ngay def professionnelle au-delà de l'activité
Sukuraat. Jaajëf.
Macha allah, c'est bien.
politique. Il faut ñu dissocier ko.
Sukuraat.
Moussa, looy tëjee?
Macha allah, voilà.
Waaw, li may tëjee moom mooy di ñaan Yàlla jàmm amaat ci réew mi.
Amin.
Am amiin yaa rabbi.
Le président Macky Sall mu revenir à de meilleurs sentiments pour que mu xam ni nekk un adversaire politique waru indi adversité, waru la yóbbu ba ci noonoo.
Surtout.
Parce que c'est extrêmement grave ñu dem ba nga xam ni lu mel ni Ziguinchor pratiquement dafa mel ni dañ ko dindi, dañ ko décapé ci li nga xam mooy le reste du Sénégal. Ziguinchor est une partie intégrante ci pays bi nga xam mooy le Sénégal. Dama jàpp ni réew mi comme benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Li fi war rek moom mooy jàmm. Tey am nañ pétrole, am nañ gaz, am benn ceinture de feu boo xam moo ñu wër. Gis nga ceinture de feu boobu, pour ñu nekk exception, il faut que ñu fexe ba joxante suñuy loxo, xeex li nga xam mooy violence, xeex li nga xam moom mooy terrorisme, ay yi nga xam ne mooy yi ñuy inventé, mooy ay forces occultes ak yu mel yu nu mel. Te loolu mu ngi ci sunu pegg yi, mais duggagul ci réew mi. Te li ñu mën a def ba xeex ko rek mooy joxante loxo.
Macha allah.
Beneen bi mooy ñu fexe ba nga xam ne ci jamono bi ñu nekk muy jamonoy nawet, ñu fexe ba sunu agriculteurs yi ñu nekk de véritables entrepreneurs agricoles. Ñu jox leen ay moyens, mécaniser ko ba nga xam ne ñoom hache ak li nga xam ne moom mooy ay ileer rek yooyu ñu weesu ko ci wàllu mbay. Parce que boo xoolee Sénégal 1960 wala 1970 wala 1800, sunu maam yi dee woon koo ci yeewaat dina mën a appliquer même pratique agricole yi am actuellement. Cela veut dire que ñu progressé wuñ dans ce sens.
Macha allah, macha allah.
Merci.
Waaw, merci Moussa Niang, bokk cellule communication Gëm sa bopp. Di la gërëm bu baax. Ah, gis naa waaju la xama ku la apprécier.
Merci beaucoup.
Pourtant bokkoo leen parti, mais day louer say qualité que sa pertinence.
Ndeysaan.
Kon di ko rafetlu bu baax, di
C'est un plaisir même de
Macha allah.
Waaw,
vous entendre.
la gërëm ah.
Merci
noo jàmbaar la.
Mais aussi
merci.
Jàmbaar la moom, macha allah.
di leen nawee leen ñoom waa Gëm sa bopp, parce que lu mu métti métti ñoom ñeme nañ débat économique.
Voilà.
Maanaam sénégalais bi ci suuf ñoom ñeme nañ di ci débat di ci wax. Na Sénégal débat bi def politique de trop, mais ñoom am na koo xam ne ñu ngi fay waxee di ñaanal Bougane mu doon candidat, parce que nit
Macha allah. Nangu nañ ko.
Merci beaucoup Amine.
ki aussi munoo ko naw fii ak nattoo ko.
Nit ku baax la ah.
Tout à fait.
Ndeysaan.
Mais bu dee élection bu mu dem ñu téye ko ni parrainage li muy peese kenn du ko xam.
Day metti ci moom vraiment.
Kon ñi ngi ñaan ki gën ci réew mi suñu borom fal ko, ñi ci kaso bi yëpp ñu bàyyi leen nag.
Effectivement. Macha allah.
Yàlla walla jërëjëf, jërëjëf.
Kon nag kaso du këra suka merci beaucoup.
Déedéet, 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 wallahi azim. Omar, nuyu nañ la.
Jaajëf.
Moussa, ñu ngi lay sargal di ñaanal tamit ki nga xam ne rek moom moo di président Bougane.
Je vous en prie.
Li gën rek Yàlla dina ko def, incha allahu rabbi.
Amin, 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 amin.
Di wax ni que nice na trop te tamit aussi ak dal geeg yooyu yëpp kontaan nañ ci ñëwaat ñëw bi.
Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf.